Xeex lépp lu jëm ci ay xibaar yu wérut, waaye it daal di tàggat ndaw yi ci lu jëm ci intelligence artificielle. Loolu moo sabab lël bu 3 fan bu am na fii ci diwaanu Touba, jagleel ko 35 ndaw yu bàyyeekoo ci zone centre. Ki amal li ni mel di Convention des jeunes reporters, maanaam kuréel gi ëmb reporter yu xale yi. Journée bi ñu jagleel feebar bi di lèpre moom, ñu ngi ko doon amal ci région bu Diourbel. Ñu tànnoon Touba nag ngir def fii li nga xam ne moo di lancement bi, cérémonie officielle bi. Li ñu bëgg mooy dugal kilifa diine yi ci sensibilisation bi. Daf di taux de contagion bi, maanaam feebar bi ni muy wàllee, xaw na fës ci gox bi. Ni mu leen ko waxee ci bopp xibaar yi, diirub 3 fan, 35 ndaw yu bàyyeeko ci li ñu duppee zone centre. Ñoom nag ñi ngi woon ci diwaanu Touba, ñu leen doon tàggat ci li nga xam ne moo jëm ci naka la ñuy moytoo di joxe xibaar yoo xam ne dara wéru ca, waaye it di leen tàggat ci lu jëm ci intelligence artificielle. Ki amal lu ni mel nag moo di kuréel gi ëmb li nga xam ne moo di journaliste yu ndaw yi, maanaam xale yi, li ñuy wax Convention des jeunes reporters. Li ñu si jublu mooy fexe ba ñu moytu li nga xam ne moo di xibaar yu wérut, waaye it fexe ba am xarañte lool ci intelligence artificielle, waaye it xam nu ñu koy jëfandikoo.
Tey dañu nekk ci ubbite benn ndaje boo xamante ne nii ab lël la, lëlu 3 fan boo xamante ni dimanche lay jeex, mu dajale lu toll ci 35 jeunes reporters yoo xamante ni dañoo jóge ci ay gox yu fasantikoo ci zone centre, moo xam Touba, Diourbel, Kaolack, Fatick ak Kaffrine. Ñu ñëw fi nag, ñu war leen a mën a tàggat ci li ñu duppee fact checking, maanaam jumtukaay xale yu bees yoo xamante ni day permettre jeune reporter bi nekk sur le terrain mu mën koo am ngir mën di segg xibaar yi nga xamante ni moom lay joxe. Loolu nag nekk loo xamante ni nii jamono ji mënatul ñàkk ci suñu liggéey, ndax dañu nekk ci jamono joo xamante ni nii xale xarala yu yees yi dañoo commencé yaatu, bëri information également ni ñu koy tasaaree gaaw. Loolu moo tax ñu jàpp ne jamono dafa toll ci benn waxtu woo xamante ni képp kuy journaliste, il faut nga am jumtukaay yooyu, ce qu'on appelle les outils de vérification de l'information. Ñu amal ko nag ci njàppandal bu baax mairie bu Touba, nga xamante ni mën nañ ne daanaka mooy suñuy tànk di suñuy loxo ci bile formation, ndax ñoo ci suñu partenaire numéro 1. Li am solo ñu war koo jàpp mooy ci 3 fan yi également, jeune reporter yi nga xam ñoo fi nekk nañ leen tàggat ci wàllu ce qu'on appelle initiation à l'intelligence artificielle, muy beneen xeetu technique yoo xamante ni nii tey jii nii mu ngi bokk ci échiquier médiatique bi, waaye néew na journaliste yoo xamante ni am nañu xarañteef bi. Loolu moo tax ñu jàpp ne war nañoo mën a ut ay boroom xam-xam yoo xamante ni dañuy ñëw tàggat ci journalistes yi. Xëy na lim bi néew na, parce que tey boo xoolee zone centre, li fi nekk ci ay journalistes ëpp na 100, waaye dañ koy def pàcc par pàcc, ndax suñu yéene mooy suñuy partenaire bu ñu ko jàppalaatee fii ak ay weer ci kanam, ñu amlaat yeneen xeetu formation yoo xamante ni bii pas bu ko moyens yi mayee, dañuy dem région par région ngir tàggat fa journalistes yi nga xam ñoo fa nekk ci wàllu vérification de l'information, mais surtout ci wàllu intelligence artificielle, nga xamante ni daanaka da di loo xamante ni mënatul ñàkk ci suñu wàllu liggéey. Touba nag, li tax ñu tànn ko ngir amal fii bi leen ndaje, mën naa ne bi ci jiitu mooy Touba, position bi nga xamante ne nii moom la am, waaye dimension bi nga xamante ni dëkk bi am na ko. Ñu jàpp ne également Touba bëri na ay site web, bëri ay web TV, ay xeetu média yu bees yoo xamante ni ñu ngi fi bëri lool, macha Allah. Ñi ci nekk tamit di def di ci amal liggéey bu ama am solo, waaye ñu jàpp ne tamit ñooñu, ñun convention bi waruñu leen a beddi, dañoo war a ñëw ànd ak ñoom, liggéey ak ñoom, fexe xool nit ñi def ba jàppale leen également. Convention bi comme day xeex également lépp lu aju ci wàllu désinformation, ndax am na liggéey bu am solo boo xamante ni convention bi mu ngi koy def depuis des années. Ñu jàpp ne nag Touba tamit am na ci cër bu yaatu boo xamante ni war na ko cee mën a am, ak dëkk bi ni mu sensible. Ñu jàpp ne day jaadu ñu accompagner jeunes reporters yi fi nekk ngir que véritablement xibaar yi ñuy jox mën a nekk xibaar yu wóor, waaye tamit xibaar yoo xamante ni c'est des informations vérifiées.
Feebar bi di lèpre, di feebaru ngaana, ñoom ñu ngi ko doon màggal nag ci Sénégal yëpp la sax, xam nga, waaye fii ci région bi Diourbel nag dañu tànn fi nga xam ne moo di Touba ngir amal fi cérémonie officielle bi. Luñ ci jublu nag mooy fexe ba kilifa diine yi dugal seen loxo ci sensibilisation bi. Li ko waral mooy gis nañ ne région bu Diourbel, ni feebar bi di fi wàlle xaw na jéggi dayoo, te ku ne sensibilisation wax kilifa diine yi, wax it Touba Rawatina département Mbacké bi nga xam ne mooy département bi nga xam ne moo gën a ëpp ay nit ci Sénégal.
Dañoo tànn Touba, Touba nekk ci biir Diourbel, parce que xam nañ ne feebar bi di feebaru ngaana, feebar bu am ba léegi la, mi ngi fi, donc demul fenn. Te feebar boo xam ne day walaate, feebar boo xam ne ku ko yor, ku ci jot, maanaam mën na la def handicapé. Donc ci li ñu seetlu nag, Touba, Diourbel du moins, moo gën a am ñi nga xamante ne ñoom ñooy jot ci feebar bi actuellement. Action sociale dafa lal benn programme boo xamante programme boo xam ne day accompagner ñi nga xam ne ñoom ñoo loru ci feebaru ngaana, nekk ci village de reclassement social yi. Dinañ wër neuf villages de reclassement social yi. Alors donc programme boobu daf leen di jàppale ci ay projets yoo xam ne dina leen permettre, parce que boo xoolee village de reclassement social yooyu, fi ñu leen defoon en 1966 mooy foo xam ne dafa jege forêt, pour que ñooñu dëkk foofu te feebaru ngaana boobu mën di utiliser forêt uniquement, la transformation, le charbon de bois, ba mun a liggéey, mën a dund. Loolu rek lañ amoon possibilité def. Donc léegi nag bi ñu dindee la loi là, vraiment boolewaat leen ci nit ñi, il faut ñu accompagner leen. Moo tax ñu lal programme boobu noonu te commencé nañ ko. Alors di leen di accompagner, te bu soobee Yàlla, alors dañu wër comment encore village yi yëpp, ànd koog tous les services de l'État nag, tous les services de l'État, parce que mbirum état la. Alors autre chose, am nañ plan de communication boo xam ne vraiment fu muy lalu mooy sensibilisation, wax nit ñi lan mooy feebaru ngaana, ndax ñu mun ko moytu, mën a xam ne aussi ki ko jot, alors buñ ko fajee, buñ ko piqûre, jox ko li ñu ko war a jox ci médicament, mënatul walaate. Donc comme mënatul walaate, mën na dund ak nit ñi comme ni mu war a dundoo, ñu mun ko accepter, donc bañ ko stigmatiser. Loolu muy loo xam ne lu am solo.
Mbokk yi, lii moo fi jotoon ruus ci xibaar. Di leen jox dox daje dimanche ci même waxtu wi ci fréquence Baye Diagal TV, Baye Diagal online. Di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñuy topp.